Lay delloo siyaar.
Ñu fekk la fii Pikine. Depuis démb ba léegi sénégalais yi ñu ngi jooy manque ndox yenn ci secteurs yi. Lan moo waral loolu?
Ah waaw, mais réew mi rek, ndax dañoo xëy suba teel. Man démb sama kër ma yeewoo amul ndox. Léegi ci laa xëy bureau, sama DC ne ma fii sama patron yaayam moo dëkk fii, mu xëy jox ma camion 20 tonnes, ne ma demal nga may leen foofu ndox, ndax dégg naa Pikine la fa nekk tar na. Ñu wax DG Mor Ndiaye, mu andi fii pour grand frère am bi Cheikh Ndiaye, mu assisté camion pour nu may koñ bi ndox. Mais maa ngi yor ay 25 tonnes ndox, mais parce que du doy fii.
D'accord, ni nga gisee population bi, nga ñëw rek ku nekk daw wut si la di wut ndox.
Dama génn rek, dama gaare, parce que rek koñ bi yëpp ku ko dégg woo sa morom. Fi mu ne nii andi naa te du doy, damay dem ñëwaat pour am deux voyages pour ñu moom ñu am luñ toggee ak luñ naan. Waxuñu waxi sangu fi mu ne nii, waxi naan la ñuy wax sax ak luñ toggee.
Mais nga xamante ni ñoo ŋànk nguur bi ak kilifa yi nekk fii, est-ce que yëg nañ lii?
Ah, déjà gis naa seen ay AD ñu ne ci koñ bi de, gis naa AD yu nekk fi ñu ngi maye, mais li ñuy joxe ci oto yi ak ndox doyul. Yu mel nii tamit avant robinet yi def dina war a avertir doomu aadama ñu leen site sangam dina coupé ndox heure tel, nit ñi prévoir ko, mais loolu lépp amul. Dañoo xëy rek ñu ne ndox amul. Xam nga loolu tamit jëmale aw réew kanam.
Guédiawaye ak Pikine dañoo jóge bu ndox manqué ak xadara bii ñuy jub si suba, est-ce que c'est normal?
Non, c'est pas normal, loolu du yoon, jaaduwul. Nan xoolaat toogaay yi bu baax. Nguur gi tam, gars yi ñu ngi jooy Macky Sall de, ñu ngi koy jooy bu baax a baax a baax nag, ndax lii moom gëj na fee am, yàgg na, gëj na fee am trop. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal.
Jaar bu baax.
Tey depuis démb ba léegi ndox manqué ci yenn secteurs yi, rawatina diggante Pikine ak Guédiawaye, nan nga ko jàngatee?
Waaw, parce que dama ne yow su fekkee ne lii dafa am, gars yi waroon nañ lii quoi yu prévenir, wala sax benn instant sax ñu indi ay moyens yoo xam ne dina permettre gars yi mun a am si ndox mi. Parce que ñii nii ñii ay volontaire la, ay bénévole lañ, ñoo indi seen ndox. Ku mel ni Cheikh Ndiaye moo woote waa TPE, ñu ñëw indil ñu fii ndox. Waaw, mais nekkul ne yow état bi wala mairie bee ko indi quoi.
Est-ce que lii yoon la, dëkk bu mel na Sénégal ñu naan mi ngi développé, nga xëy rek ñu coupé te kenn waxu la dara?
Non, lii moom du yoon, parce que moom ndogal moom dina am, mais ndogal soo amee indil yoo xam ne dañuy assister population bi, parce que courant mun na ñàkk, lépp mun na ñàkk, wante ndox moom daa nekk loo xam ne nécessité la, warul ñàkk, waaw.
Daa mel ne yërmande feeñ na ki nga xamante ni moo indi citerne am ngir may askan bi ndox.
Waaw, feeñ na, mais soo xoolee ci askan bi doo xàmmee, mi ngi fii di jàppale gars yi, mais xamuñu ne moo indi ndox mi. Loolu rek lu rafet la, ñu ngi koy saluer, ñu ngi koy remercier quoi.
Kon wax autorité yi.
Waaw, lu autorité yi dama leen wax ñu bàyyi lii xel, parce que Sénégal su nekkee ginnaaw arrangé wul opposition, arrangé wul ñu nekk au pouvoir, nañ jéem a xool nu ñu arrangé ñun ñëpp ñu nekk benn. Waaw, mais lii moom wax dëgg moom temps li xew moom xaw na ñaaw quoi. Waaw, mais nag yéen tamit kontaan nañ ci yéen quoi, parce que yéen a mën a jàllale suñu kàddu.
Lan ngay wax Setsima TV, télé askan bi?
Waaw, Setsima TV xanaa di leen ñaanal. Waaw, gis naa ne ñoo xam ne moom ñoo xam ne dañoo engagé. Waaw, fu population li ñëw taxawu leen, jàllale seen voix. Xanaa di la wax jërëjëf rek, merci beaucoup, kontaan nañ.
Ci Pikine, diggante Pikine ak Guédiawaye, depuis démb ba léegi ndox amul, lu ko waral?
Ah, neen daal tuyau moo yàqu boobu ba léegi moom, wax dëgg fa Yàlla moom ñi ngi toog, kenn amul ndox, li ñu taalee añ sax duñ ko am. Sonn nañ torop nag, sonn nañ torop.
War nga xëy am njaboot ñu war a jànge, nga war a taal añ, war a raxas, war a naan.
Gis nga de, raxas suñu defuñu dara, ñi ngi nii toog, ku nekk a ngi toog daal tàllal ay loxo, waaye instant bi moom wax dëgg fa Yàlla metti na trop ba ci kanamu suñu borom.
Ndax jàpp nga ne autorité yi yëg nañ?
Yëg nañ ko, yëg nañ ko, yëg nañ ko sax de, guddeeg bëccëg gars yi ñu ngi génn télé di ko wax. Dañoo sonn, ñun dañoo sonn, nguur gi dañoo war a jàppale ñu, parce que sonn nañ trop. Touba Pikine moom depuis démb amuñu ndox, ku nekk a ngi taxaw di tàllal loxo, ku nekk a ngi taxaw di tàllal loxo, dañoo sonn.
Lan ngay wax Setsima TV, télé askan bi, saa bu askan bi bëggee jàmbat dara wala am lu leen metti ñu kaasee ko si télé?
Ah, ñu jàppale ñu, ñu jàppale ñu, ñëw jàppale ñu, jàppale Sénégal, xam ne carrément Sénégal am na gox yoo xamante ne amuñu ndox, te ndox mooy nit, boo amul ndox amoo dara, ndox mooy lépp. Parce que xale yi ñu ngi war a xëy jàngi, war a sangu, yow mii sa jëmmi bopp yaa ngi war a sangu, yaa ngi war a defar sa kër. Looy defaree sa kër lu dul toog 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 di xoole? Te ndox mooy nit, ndox mooy nit. Courant sax bu demoon à la rigueur, waaye na ndox mi ñëw rek.
Ñu yëg nii depuis démb ba léegi Pikine ñenn ci gox yi amul ndox diggante Pikine ak Guédiawaye.
Waa, boobu ba tey amuñu ndox, ñu sonn nag fajar. Am na ñoo xam sax dañoo fanaanee ut ndox. Man mii di waxante yow damaa fanaanee ut ndox, ndax ay élèves lañ yor, dañuy jàng. Soo xëyee di nga julli jàpp, di nga war a am ndox. Ah, li metti nag. Bu ñuy def lii dañoo war a wax nit ñi ne leen robinet yi dañ koy tëj, ñu prévenir nit ñi. Waaye moment bii nii foo dem ndox amu fa, ñëppay jooy fi mu toll nii. Quartier bi nag, suñu quartier bi bu doon tey ji suñu maire daf ñoo may ay oto ndox, Kon duñu sonn, mais jàmburu Yàllaa ñëw may ñu ndox, ñu koy sant di ko gërëm. Maire bi def fi dara, amuñu fu ñu tuuru kaayee ndox, amuñu dara, sonn nañu torop. Waaw, ak xadaratu jumaa bi suba bi, ah, ñoom mi ngi ne amuñu benn ndox, dañ leen a war a jox ay oto ndox, ah, ñu may leen ndox ah.
Nga ko dundee ak sa njaboot?
Ah, metti dong nag, ndax suñu añ yaa ngi tàdde na, ñun ñii, ñun ñëpp ñu ngi nii, kenn taalagul, xale yi war a jàng, ah, metti na loolu nag.
Ça va bien.
Noo gisee situation bi am ni actuellement?
Non, metti rek, metti rek. Instant bi moom vraiment amuñu benn leneen lu ñuy wax lu metti quoi, parce que heure bi dëkk bi 2026 fu mu toll moom waruloon demee nii quoi. Vraiment ñoo ngi koy naqarlu di ko metti trop trop si gars yi, mais je pense que instant bi dinañ ut solution, mais ñu mën a may ñëpp ñu am ndox, comme ça au moins d'ici des jours à venir ndox ñëwaat.